Sama papa Mansour Diop di wax naan non, dama lay wax, làmb ji ay rab newunu fi, ay jinne newunu fi, kenn ku sax laaf di naaw amu fi, ay nitay bëri. Ziar Kona C'est le bon, maa ngi leen di bëggee, di leen fàttali rek ngeen gën a partager, di abonné ci vidéo yi. Yéen a ngi ci C'est le bon TV. Dafa am ñu ma laaj comme Kona, yow mbër nga woon, war nga mën a am xam-xam wala xalaat ci li dal Papa Boy Djiné. Lu def waxul ak lu ay di njàmbat. Comme je suis un acteur de la lutte, war naa mën a wax sama xalaat ci par rapport ak fait yi am, parce que man ay fait laay waxtaanee, lu factuel, ay fait. Waaw, keneen ku def leneen ci suuf sama yoon new ci, mais man ay fait moom laay waxtaanee. Du ma météo, du ma def ay kii, ay gisaane daal. May wax ay fait daal laay wax, du ma ko mënul wax ma noppi. Papa Boy Djiné, niñ la koy laajee sax mooy moo lay wan ni yaa problème, mooy lan moo dal Papa Boy Djiné. Question bi rek da lay wan ni yaa problème. Lan moo dal Papa Boy Djiné? Nit ñi loolu lan lay laaj quoi, on te demande ça. Mu nekk nag lu ma jaaxal, lan moo tax ñuy laaj lan moo ko dal? Te nag côté biñ koy jëmale yëpp côté mystique lay doon. La majeure partie buñ nee lu ko dal rek, soo leen dégloo seen développement rek, mooy ay paa bu mu tooñoon fii, am na ñu koy xeex, am na lu ñu ko def si biir làmb. Mais loolu c'est évident. Mbër moom su dee da ngay dugg si làmb, ndax àdduna sax làmb la, ku ci bëgg a tekki di nga léewtoo ba tas. Waykat bi woy na ko. Particulièrement da nga ñëw ci làmb, nga xam ni leer na la ni yow defante dafa am ci làmb. Waaw, bu dee nag nit koo xamante ni nag da ngay def te buñ la defee nga yëg ko, làmb defante la, wala luñ la mënti def da lay gàllankoor ba nga gëm loolu psychologiquement, yow làmb nekkul sa yëf. Waaw, su fekkee ni Papa Boy Djiné dafa gëm psychologiquement que ni dafa am luñ ko def loo xam ne moo ko teree am ndam, na bàyyi bëre, parce que làmb moom defante la, chaque jour ñu ngi lay def, yaa ngi def. Su dee nag yow amoo ay anti missile yoo xam ne lu ñu la def day dal sa kaw ba doo am ndam, mais say moroom yi nga xam ne ñoom am nañ anti missile ñoo lay gën a mérité ndam li, parce que ñoom dañoo pare fépp, parce que làmb sport la, mais dafa amaale ay xar fa xuxa ngeen boole ko ci tam nekk dëgg. Waaw, léegi nag soo paree pour def sport bi nag, da ngay complet ci côté yëpp, mën bëre, mën xeex, am mental, am gàllaaj, aar ci sa yaram ba nga xamante ni nii yow doo jaar sàkk, doo doon jaar sàkk. Kon bu fekkee ni côté boobu la, moo ki nawle mbërëm a fi nekk, dañuy xeexante, ñoom ñëpp a yem. Mbër mu nekk yaay fexe jiitu sa morom, muy ci écurie baak muy fu mënti doon. Kon xeexante moo am ci làmb. Boo ci nekkee nag te mënoo xeex, wala boog sa yaram dafa nangu, wala da ngaa nooy bopp ba luñ sànni mu dal la, mais da ngay xam ne làmb du sa yëf. Kon ci côté mystique bi loolu laa ci wax, te jàpp ma ni sax mystique moo ko jàpp. Man jàpp ma loolu, parce que man damaa gis ñu ko gën a, wala boog ñu mu yemaloon kaa ci làmb, ñoo xam ni Papa Boy Djiné li mu fi def nii du moom rek moo ko fi mës a def ay série de défaites. Mën naa la wax benn rek exemple bu gën a jege, Boy Sey. Boy Sey tegale plus de sept défaites. Boy Sey, te Boy Sey moo gën a metti le, parce que Boy Sey dafa nekkoon koo xam da doon daan siiw, dem ba benn moment mënatul daan kenn. Kooku moo waroon a gën a jaaxle, parce que moom mu ngi doon daan, moom daa amoon dynamique bu mu nekkoon daan ba àddina xam ko. Mu dem ba benn moment pour mu daan mbër problème la. Kooku moom mun na xalaat sax ne man dañ ma yàq wala dañ ma lii wala, mais koo xam ne yow musoo daan, musoo teg la ñaari victoire yu bokk ndey ak baay, Papa Boy Djiné, kon bu ñu lay daan yow da ngay xool ni yow ban performance nga manqué ci wàllu entraînement, parce que ñëpp dañ la xas sax. Damay dégg sa frère, sa gars yi ñuy wax ni Papa Boy Djiné combat bi li tax ñu amoon ci yaakaar parce que dafa liggéey, daf cee entraîné. Yeneen combat yi sax doon nga am looy wax, kon kay moom combat bi lay doog a entraîné. Léegi kon daf ñu doon yàpp di ñu fonto au départ, dafa yàpp ay fansam au départ. Défaite yi mu am avant combat bi yëpp, mais défaite boobu mënul woon ñàkk parce que liggéeyul lu tax mu am victoire. Léegi buñ paree jiñ ko mystique. Combat bi yéen a wax ni combat bi ci la gën a liggéey, ci la liggéeyee dëgg-dëgg, ñëpp simmeeku, ñëpp nangul ko ni liggéey na. Kon yeneen combat yi daa doon liggéey ba pare ñëw bëgg am victoire.
Kon daal li ma leen di wax te di leen ko conseillé mooy su fekkee ni moom day làmb, na takk fitam bi. Bu dee day làmb, defet kenn bëggu ko, victoire ñëpp a ko bëgg. Waaw, na takk fitam bi ci biir géew gi, mu am fayday am victoire. May dégg nag ñu naan Ndeye Gueye moo ko yàqal. Ndeye Gueye kay moo ko defaral. Ndeye Gueye moo defaral Papa Boy Djiné. Xamu leen làmb. Déggoo nee na neuf bolok la jënd, neuf bolok. Yow fii mbëri mag yi sax mënuñoo jënd neuf bolok, parce que Ndeye Gueye la. Tey bu ñuy tudd Papa Boy Djiné di ko tudd tey, grâce à Ndeye Gueye moo tax. Kon Ndeye Gueye yàqalul Papa Boy Djiné, da koo defaral. Ndax ku la jox tur, koo xam ne bayreem ci nga sukkandiku ba Yàlla may la bayre ba fu ñu la tudd ci àdduna nit ñi xam la. Ndeye Gueye kenn amu fayam. Papa Boy Djiné, bu la Yàlla jayee làmb jaral la ba nga bàyyi Ndeye Gueye, da ngaa torox. Barki yonent bi. Waaw, waxuma sax ay baati nag yooyu, may da ngaa torox, ndax Ndeye Gueye li mu la mënal ak li mu lay jariñ, ñi lay wax ni Ndeye Gueye lay tax ngay daanu, bu la victoire jaralee nga bàyyi Ndeye Gueye wala nga sewal ko wala nga soofantol ko, yaa manqué ba mel ni ñett yu fukk di séddoo. Doo am victoire te di nga ñàkk Ndeye Gueye, ndax Ndeye Gueye sa porte bonheur la, dalaa jik wallahi. Ndax bu du woon Ndeye Gueye, fi ñu lay dégg ci làmb kenn du la fa dégg, ngay daanu nag surtout di gën a am la mbooloo, nit ñi di la gën a bëgg, nit ñi di la gën a jàppale. Neuf bolok say moroom ñu koy jënd bariwul ci làmb. Man jàpp ma ni kenn am na sa jot ba di la liggéey ni ñuy liggéey ni liggéeyantee ci làmb rek, noonu la ñuy liggéeyantee. Man jàpp ma ni kenn am na fi sa jot. Yow fit bi nga war a takk boo duggee ci biir géew bi, xam ni ñaar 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 ñu fa ñëw yëpp du ngeen ay rab, du ngeen ay jinne, du ngeen ay malaaka, saxul kenn saxul raaf di naaw, yéen ñëpp ay nit ngeen. Waaw, li sama père Mansour Diop di wax, waaw, li sama papa Mansour Diop di wax naan non, dama lay wax, làmb ji ay rab newunu fi, ay jinne newunu fi, kenn ku sax laaf di naaw amu fi, ay nitay bëri. Kon jinne lii la soxla, ñu gëmloo ko ni ay nitay bëri, rab newu fi, jinne newu fi, malaaka newu fi, képp ku saxi laaf di naaw newul ci làmb ji. Papa Djiné, ay nit ñuy bëre ñoo fi am, pexe, fulla ak fayda kese. Kenn bàyyiwul sa morom, làmb ji ñëppay liggéeyante. Kon toog naan dañ maa liggéey ak dañ ma, loolu faiblesse la sax, parce que boo demee ba nekk ci làmb kay war ngaa xaar loolu yëpp. Te liggéey bu lay teree am ndam amul. Ndam li mu ngi ci sa yow, ndam li mu ngi ci sa responsabilité, ndam li mu ngi ci say loxo. Kut boo duggee ci géew bi nga xam ni yaa ki ngeen nekkal ndam la bëgg, nga bëgg ndam. Celui qui ne risque rien n'aura rien. Loolu rek mooy problème mu psychologie. Ba pare nag ñu lay beral ay naan ay dañ ko ber, dafa demoon Maroc, mu jóge fa ñu ber ko, mu toog un mois regroupement, ñu jël ab yooyu yëpp ay pression supplémentaire la. Maa ngi wax Boy Sey, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, capitaine PK laajal, nekkoon na écurie Balla Gaye, demoon na ba daan da victoire u capitaine PK. Da ngay laaj kañ la gëj am victoire. Ñu bokk ak ndey ak baay, ma di ko yóbbu làmb, ñu di ko daan, ma di ko indi. Lu ne jiiñ nañ ko ko, ngemboo na fu nekk, dem jóge na écurie Pikine dem écurie Balla Gaye ngir bëgg victoire. Nii ngay def nii la doon def, da lay dóor ba nga jayexe, ñu jàpp ko, paqueté ko, mu tëdd. Babacar Diallo bu Faas, Mam bu mi nga xam ne daanaka handicapé la, bi nekk Mam bu mi nekk écurie Waalo, seen écurie boobu daan na capitaine PK. Combat boo xam ni PK ñëw jekk indi état, Mam bu daan ko, boobu ñëpp jommi. Non, dama lay wax, lii yàgg na ci làmb. Ponkal mu toll ni baayam di def li ñëpp di def, bu ñëwee ci làmb ñu duma ko daan ko, wala mu jekku ba pare ñu daan ko, muy tegle ay sept défaites. Du yow kese. Dal na ko ci Cheikh Kane galaa mbaru démb, Pape Konaté, Cheikh Kane dëbb ko naax sànni ko, doomu Papa Kane ak Modou Kane Thiaroye. Lii yàgg na ci làmb.